Juubee ɲoo ye. Kana le saayiŋ saayiŋ, kana taa dulaa. Niŋ i ka naa caakiri saŋ n ye. Aniŋ komoo niŋ banaanoo. Naa caakiri, naa komoo, naa banaanoo. Naa ka naa caakiri saŋ n ye. Naa ka naa caakiri le saŋ n ye, aniŋ komoo niŋ banaanoo. Caakiri, komoo, banaanoo. Naa ka naa caakiri le saŋ n ye.
Lamin naa le.
Aniŋ
Ko naa taata wula le, wula danta.
Lamin naa le.
Naa taata wula le, wula danta.
Saayaa la bulu le kaŋ
moo bee le janfata n na. Tabimalu duŋ jafe jafe, tolofi tolofi aduna. Saya la bulu le kaŋ moo bee le janfata n na. Tabimalu duŋ jafe jafe, tolofi tolofi aduna.
On July 1st, 2014, telling me I'm going to the hospital, but I'll be back soon. Take care of the kids, 'cause it's always dark in the afternoon, she said. She left. She never came, and she came back with a coffin above an ambulance, announcing her arrival as I strapped her bed, feeling her survival, telling myself I'm gonna be comfortable on her bed today. But little do I know, but little do I know that Mom gonna sleep on the floor today. A white cloth as a blanket confined in a casket with silence. Total silence. I could hear her silence as tears rolled down my eyes. Just couldn't bear how my mama died of cancer. My brothers surround me, asking me questions that I couldn't answer.
Ko naa taata wula le, wula danta.
Lamin naa le.
Ko naa taata wula le, wula danta. Saayaa la buloo le kaŋ moo bee le janfata n na.
Tabimalu duŋ jafe jafe, tolofi tolofi aduna.
Bari saayaa le dimita. Bari saayaa te sara la. Niŋ a ye n kuŋ bondi, niŋ a ye n kii dondi, yiribaa boyita, kunoolu janjanta. I don't know if it makes sense, but this is not a poem about your death, Mom. Naa, m maŋ i la saayaa kumboo, n ka i la siimaayaa le duwaa. I la balafaa, i la kanoo. Doolu maŋ wo loŋ. Biriŋ i wuluuta i maŋ a fo naa, i maŋ a fo baaba. Then let me cry. Let me cry for those millions of children that never get to feel your love, your never-ending smiles, your late night lullabies, your life-changing advices. Suma yaay ne ma doom, bàyyil sa xel te noon dafa yàq xel. Topp ñu la sopp nga jàpp sa bopp ne àdduna bi dafa cruel. Dañoo tilimal ngay fóot, kon fexeel nga bàyyi sa xel. Because all that glitters is not gold. She tell me all that smiling are not friends, all what you see is not true. My son, maanaam suma doom, ubbil sa bët te nga xam ne àdduna bi dafa lëndëm. Dangaa xiif, mar ni gëlëm, kenn du la dimbale wala yërëm. Xamuñ la soo amul dërëm, kuy joxe la ñuy gërëm. Kon suma doom, jëlal kàddu yi nga jàpp ko bum rëcc. Soo ko téyee nga fecc, soo ko bàyyee nga rëccu te fecc. Waxi mag duy fanaan àll. Soose ñu ne amuta janna bi taala fo janni be faala.
Lamin naa le.
Ko naa taata wula le, Lu ma lu dul jafe-jafe, tolofi tolofi àdduna. Yaay, dellu si nga xelal ma.
They might be familiar with Genius Jaha's smiling face, but barely do they know the number of times my emotions were pushed by the hands of death. Losing friends and loved ones that I never had the chance to say goodbye to. Every second, every minute, every hour and day that passes by, I wish I could hug and embrace you all just for one more time. Life has never been the same since you visited the next world. When your untimely demise slapped me on the face. When he played every cent I deposited to celebrate. One day celebrate the biggest dreams were to turn to real life things. Biriŋ luŋo miŋ na saayaa ye i bondi n kono, I feel bruised and battered. I fear elaborating on it, for it really makes me terrible. Bari saayaa le timinta. N baadiŋolu, ko saayaa le timinta. Saayaa be naa la. A be naa la waatoo miŋ na aniŋ a alihaaloo, wo maŋ loŋ. N siiɲoolu, n teenoolu niŋ n taaɲoolu, n kafuɲoolu niŋ n baadiŋolu bee be jamfa la n na. Kilifa gi, imaam bi,
woykat bi, taalifkat bi,
alkaali bi, ba si njiiti réew mi, bés dina ñëw, bés dina ñëw ñu wooye la néew. Ɲiŋ mu yaamaroo faŋo le ti. Ka n na baluu ɲaa jiibee, wo mu waajiboo le ti. N si n hakiloo samba saayaa kaŋ waati wo waati. Man ragaluma, wante ñemewuma dee. Saayaa be naa la. Ate miŋ ye Mustapha bondi n kono biriŋ dindiŋ, a ye kiidee duŋ Papa la biriŋ wo buldeeloo taata. Taa Mariama niŋ Bafoori la kendeyaa. N ka a moyi le luŋ wo luŋ. Niŋ i tenteŋ nuŋ, bii be tara la nuŋ bala. Mariama Sadio could have been here embracing all of these if you haven't taken her away from us. She was an angel that forever lives in our hearts. When I heard your demise, tears start rolling down from my eyes as I go through our conversations. Dem ngeen, wante wéetal ngeen ñu torop. Luŋ wo luŋ salla taa kumboo. Niŋ i ye a moyi maa kumboo, a maŋ dimi le. Niŋ i ye a moyi wuroo kumata, bisaaloo le keta. Ko
naa taata wula le, wula danta.
Lamin naa le.
Naa taata wula le, wula danta.
Saya le ka baadiŋ
maa fuloolu talandi.
Saya le ka
baadiŋ maa fuloolu talandi. Saya le ka kiidoo dundi kotaa kono. Ko ɲiŋ na baŋ na saya kuyandi n ye duniyaa. Allah, Allah, ya Rabbi. Allah, Allah, ya Rabbi. Allah, Allah.
Cari, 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 cari ko. Assalamu alaikum. Dëgg la, Genius muuma la.
Dee wax, waaye tey dafa am lu nekk si man. I want to say it here. If you know me and you know where I started, te soo ma xamee nit koo xam ne man ak moom ñoo doorandoor almost, it's Jotty. To the younger ones that are here, we are not old, at least we are not up to 40 or 50 years old. But to the poets that look up to us or that are aspiring poets, I want this to sink in you. What we are doing here should send you a very serious message. We do poetry to inspire our lives. That is why when we have poetry events, we see our parents in our midst. Loolu moo laa woon ne amul benn boundary. And one thing I want to say to you, my brother, I've worked with a lot of people on different events, but you are one of the best people that I've worked with. And to our parents, this is one of the most difficult projects that we have ever worked on. Waaye gis nga doom, Yàlla bu la joxee i waajur yu baax, doo dee sona. I wish all our parents were here so I can say it in their presence. You might be proud of us, but we are prouder of you. And to our fans, I want to say this to you. There is no Genius Janha. There is no Jatty without you. We want to say thank you. Te pareeguñ de, pareeguñ de. Xam ngeen ne balaa ngeen a ñëw fii dañ leen promise ñu ne di ngeen gis, di ngeen dégg. Li ngeen jot a gis nii, it's just the tip of the iceberg. Toog leen ngeen xaar ba ñëwaat.
Di ngeen gis, di ngeen dégg. Enjoy ngeen party bi. Enjoy ngeen party bi. Ladies and gentlemen, one of the best melodious voices in the history of Gambian entertainment music. He filled up Penchami Hall. He filled up Q City. The guy that everyone loves, Walano. The guy that is humble. The guy that vibes. The guy that does anything to please the fans. Ladies and gentlemen, I introduce to you. Kaay leen ñu faas, sa loxo sa gannaaw, and then we go. Baba Cham! Baba Cham! Here, let's go.
It's True Life Music.
Everybody say you got I'm saying? It's always a pleasure pour ma teew si jotaay yu mel nii. Genius Janha ak Thiat suma ay rakk lañ. So tey dama am pour bàyyi yépp pour teew fi. Xam nga, ana suma man sama xam naa xëy na yaa ngi mer. Ila kuwa walente na. Suma baat bi dafa neex. Are you guys ready for Mariama Cham? Kuba mekelele, fo kuba sike. Kuba mekelele, yo, ɲinan saŋo. Kuba mekelele, fo kuba sike. Kuba mekelele, luwa. Ana Mariama, Mariama, let me see you. Thank you, boy.
Pare ngeen ah? Kuba be kelele, fo kuba sike. Kuba be kelele, joni nansa. Kuba be kelele, fo kuba sike. Kuba be kelele, luwo le be loo la, luba. Ɲinan saŋo de. DJ.
Jërëjëf yaa Happiness doroŋ.
More love and more money,
Listen, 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 listen. This one, I want us to go crazy on this one. Pare ngeen, you can, pare ngeen, huh? Hit me up.
Free up your mind and be ready to enjoy.
Kill them, kill them, kill them.
We go, we go, we go.
Are you ready?
Free up your mind and be ready to enjoy.
I just wanna
Yeah, yeah, yeah.
Nga dog pare ngeen ah? Hit me up. Ñu demaat enjoy wala ñu jeexal ko foofu? Play ko. Waaw, ba ñu dem. Everybody, ñu dem.
Free up your mind and be ready to enjoy. Yeah, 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 yeah. I just wanna
Thank you so much. Jërë ngeen jëf.
Ñu wax ah, ñu wax. Te nga teel a ne ma tëgg mana, te sa pen yow lu ne nga binda. With no facts, wer ko si rek dégg na. Rajo Kankan, kibaaroo ni fani bukana. Akumala, kaye ko, kole ko. Yes.
It's J.
Déglu, déglu. Te nga teel a ne ma tàgga mana. Te sa pen yow lu ne nga binda. With no facts, wer ko si rek dégg na. Big up. Rajo Kankan, kibaaroo ni fani bukana. Akumala, kaye ko, kole ko, molo, ɲiŋ kuma sifa, maɲana janjanna. Katu a komo, kasatele kankan. Wax, wax rek. Soo koy wax war nga xam looy wax de. Ndax wax balaa, su génnee moom dafay gaañe. Ñu dem. Wax, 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 wax. Bàyyil sa xel si wax, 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 wax. Nanga ko sóoraale. Wax, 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 wax. Bàyyil sa xel si wax, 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 wax. Waxal lu la leer. Thank you.
Tàccu leen ma gaay bu baax a baax. Next on stage, I would like to call on Asedi.
Yo, you don't know.
Asedi on stage.
Yo, you don't know. Acidic I represent for the Gambia's number one DJ, DJ Viper.
Yeah. Yeah. Naka la, yéen a ngi baax. Naa gis loxo yi si kaw. Yéen a ngi rafet. Hey, say, say, nothing there for your pulse, see. Nothing there for your pulse, Simbaro. Hey, say, hey, nothing there for your pulse, Simbaro. Gane, gane, hey. Gane dafa ute, yow nooy solo, nu may solo dafa ute. Yow yooy tiya, ñu may tiye dafa ute. Man nu ma dee ute, nooy ute dafa ute. Se, boy pa nekk ay, di jaay kilo yi, ba ko bébé taw fa sayo. Se, di nga taw fekki. Hey. Gane naka gane, hey, nothing there for you. Hey. Go tell ma, tell ma. Ite a loŋ jikoo le mu, baby. Jiki te la le, baby. Kanoo le mu, baby, oh. Ndali te la le, baby. Jikoo le mu, baby. Jiki te la le, baby. Kanoo le mu, baby, oh. Ndali te la le, baby. Hey, give me that, that vibe.
Yo, yo, you don't know say Acidic I represent for DJ Viper all the time.
No, no.
Yo, yo, you don't know say Acidic I represent for DJ Viper all the time. Yo, yo, you don't know say Acidic I represent for DJ Viper all the time.
Feŋ soto na baby, ntolu le ko party ko. Ni tanga feŋ feŋ do kuna baby, ntolu le ko party ko. For the body, I give you money, give you melody. Ah, for the body, I give you money, sama to body. Say, ite ye a loŋ, jikoo le mu, baby. Jiki te la le, baby. Kanoo le mu, baby, oh. Ndali te la le, baby. Jikoo le mu, baby. Jiki te la le, baby. Kanoo le mu, baby, oh. Ndali te la le, baby. You are the boss.
Yo, yo, you don't know say Acidic I represent for DJ Viper out.
Yes.
Ace.
My monster fi get the money, get the money like
Thank you so much, Asadi.
DJ Viper, the baddest.
Thank you so much. Next on stage, I would like to call Poetess Jovis.
On the 18th of February 1965, Gambia gained her independence. Every face was painted with white, which stand for peace. That's the time when Gambia was bright like light, loving with beautiful smiles, and the country was so peaceful, which makes it to be the smiling coast of Africa. But today, it has faded away, because where are those days, the days when peace reigned with smiles and joy everywhere? Gone are those days, and these new days are the days when peace reigned with tears and pains everywhere. See, I ask my Gambians this question. Why are we tribalist? Is it the young that choose to be tribalist, or is it our leaders that choose to maintain tribalism just for them to save their souls from Malo? See, these are the leaders full of corruption and nepotism acts, mismanagement and favoritism, then took another direction. A direction where peace no longer exists. And now, the beautiful picture of her face has faded away, and the people are all living dark like the darkness of the deepest grave. See, I have observed the observing part that then and now generation are no more in the same situation. The condition of our nation has ruined our reputation. Well, I am not feeling well about the decision, so I think I have to take injection and medication. So who amongst you will volunteer like a voluntary action to take me to the doctor to confirm the doubt of my health condition? Léegi suñ Gambia bi dañ ko war a weccee pour ñu mun a am Gambia bu ees. Suñ dund mu mun a leer te neex, parce que su réew mi si jàmm, buggante ak dimbalante lañ ko. See, the way things are moving with us in this country makes me think and sink in the river of hallucination. Nene ula bukan kokon. Watanu wannu maŋo ramu, safo ramu, rambeno ra, pu juk esuke Yalla ame pum focile. See, if we fail to plan for our country, then we are planning to fail. We should not fight problems, but decide them, because without hard work, nothing goes but we. So let's come together to do the work together, because only together we are strong as a nation. As our national pledge says, we must stand together as one people with one goal and move forward as one nation. Only then we shall build a new, better nation. Thank you all.
Yeah. We are still left with few performances. Genius ak Chati ñu ngi ñëwaat for their single poetry piece. And also, lu tax ñëpp teeru biir Pencami Hall te Lu Xew Act boobu tamit mu ngi ñëw. So we are pleading, bu leen ñibbi, toog leen ngeen seetaan gaay. Ladies and gentlemen, the guy that looks simple, the guy that is gentle, the guy dressing up in white. I introduce to you Chati. Tàccu leen Chati waay. Chati.
They say true love never die. Our feelings never lie. I can remember the first day you passed by. I saw an angel I can't deny.
My butterfly, carry me on your wings, let's fly high above the sky. Let's wish this world a goodbye.
Sama gaynde bu sant Njaay. Like a wave, you are my crest. Yaa nekkoon sama request, moo tax bés bu nekk may fecc di dance, no stress. Wëral àdduna, from east to west, sama xol yaa si fees. Sama comfort zone mooy sa chest, that's why when I don't see you, I'm always a mess.
Sama seytaan, lu ma nama mooy sa xeti cuuraay, sa togg muy neex di ma teral ni sama yaay. Loo bëgg ma def, loo bañ ma bàyyi. Sa mbëggeel moo may tax a jóg, jaral na ma daw fii ba Amdalaay. My love.
Ma chérie.
To my butterfly, here is a lovely piece I dedicate. For our love we celebrate, the new memories we create, the hearts we free to liberate, to let our feelings escalate. To the deep of our hearts and let the love circulate. See, let the room of our love speculate. Let them investigate, 'cause there is nothing they can do to separate. I'm not trying to exaggerate, but I got thousand moves to demonstrate.
Bugga naa nga tiim ma ni asamaan, ñu fanaanoo def loolu loolu ba fajar. Dangaa siifu sama xol, fokkati sama xel, tax ma di la janeer ba asamaan si leer. Bugga naa nga doon weer bi leeral sama yoon. I am subjected to this love without a syllabus. Jël sa nataal taf ko sama xel like a grade 10 student with a new timetable. Our connection is so real that even if Romeo was still alive, he would doubt his love for Juliet. Ay fan, sama xol di weddi wanteeg sama xel, naan est-ce que lii dina law ba faw? But papi, soo ma buggee benn, xamal ne bugga naa la lu ko raw.
Suma Kumba Jaw, fu xol ya xel yi dajee la ñuy jël suñ mbëggeel aj ko ca kaw, ca ars, diggante asamaan ak suuf, fu dul musa taw, fu dul mbëggeel di la raw. Lu ma wëy nga aw, sa loxo sama loxo, sa tànk sama tànk, soo dawul duma daw. It's a never ending summer for us, maak yow la ba faw. Te maak yow la depuis suñu time.
Kon duma la jaay ba di la waxaale.
Wala sax di la séddaale. You miss me. Kon oo ma gaale sañ sañ sa foo yenkanaale. Mbëggeel bu may indaale.
Sa xol bu may yóbbaale.
Maak yow la donc.
Amul keneen ku ñuy sóoraale.
Di kaf.
Di fo.
Di ree ba di lay leen di tibaale. My butterfly, with you I find peace.
With you I find ease.
For you, I'm lighting this piece, then let me be your husband, because I can't wait for my first kiss. Bul déglu noon yi, lu neex leen bañ a gis.
Sama cappaacoli, fatal sa nopp si coow li. Danga maa jël ëmb ma si paanu mbëggeel. Fetel ma samay metit, kon maak yow bàyyante abadan.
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 Abadan. Bokkoo suñu xol yi nekk benn.
Xol bu fees ak mbëggeel te du mës a senn.
Lii amul fenn.
Gisuma ko.
Dégguma ko.
Xamuma ko te bëgguma mu doon samay xam-xam.
Lu ma bëgg mooy sa mbëggeel, luy laal sama xol bi di bam bam.
Comme tama bu ñuy tam-tam.
Maak yow, foog ñu aji Màkka, ñuy naanee ndoxi Zamzam. Then let's keep this a secret.
Fo kanoo miŋ te loŋ na.
Kanoo miŋ te baŋ na.
A dandulaa miŋ te daŋ na.
Fo n kafuɲoomaalu ɲaa ka boŋ na. So hold my hand.
Let me be your gender.
To my butterfly.
Gis naa façon bu ne. Yow laa ko ñaan Yàlla. Bàyyi leen mbëggeel. Bàyyi leen mbëggeel, ngeen jàng xale yi. Bàyyi leen mbëggeel. Ladies and gentlemen, the guy that filled up Samuel Dana Hall, the guy that filled up Evident Theatre, the guy that filled up Benjamin Hall, the guy that came again and filled up Benjamin Hall. Su waxee, da ngeen dégg. Ladies and gentlemen, I introduce to you Genius Jah.
I can't even remember the last time you called me babe. Mon amour. Chéri Coco. My Romeo. N na tiloo boyi baloo.
Da nga teel a egg, da nga teel a egg si kaw, ah.
My heart and more. And mon bébé. Those were it, but now you call me by my name. In the middle of the night, my eyes closed, but heart is not at rest, so I stay awake. Reasons to remember you for the rest of my life. The touches, the kisses, the parties, the spontaneous overflow of the beautiful words we share, the nights we dine, the soft drinks we wine, the promises our hearts gave birth to, but you gave up so soon. Your heart became the castle for people parallel to our side. It's rather unfortunate that we can no longer reap the seeds of love we grew in the garden of harmony. I know I am a street nigga, but for your sake, I kept it all clean. I ko niŋ maa fuloolu benta daameŋ sila koloŋo le ka tu. Niŋ i maŋ a ke n na nuŋ teŋ i te fo dandu. Yaa ma tax a bàyyi ñépp ñoo fi fekkoon. Ma weddi lépp luñ ma waxoon. Waaye tey nga teggi luñ tegoon, bañ luñ buggoon. Waaye yow noo gaaw a fàttee fuñ dooroon, fuñ tiboon. Waaye xanaa lii la waa kër gi gisoon. But I swear I'm never gonna love again. I swear you never take me for a second ride. Yàlla tere ma nobaat la. Fekk maa ngi dunda, duma la muna wala musa gomaat. Ma jox la suma xol nga gorgoraat. Dimbale ma suma yuurangee bax nga bañ bañaat. Danga dem ba xam ne su dut yow du keneen, bu dut feem bi du beneen. Waaye fu ma nekk dama sës, xelaatuma dugga si keneen. Sàcc sama xol, roofu sama ruux. Man bugguma woon leneen. Maa ngi suma diggi waañ di yuuxu, yaay ki ko waral. Ah, yow neenee ma woon, wante tey metit nga ma sexal. You could have stayed. Think of the precious life that I have lived. Man ma ne maak yow duñ musa tàggeeku ni Isaani ak Ranbir. Bàyyoon sumay àndandoor ngir sa mbir. Waaye xale bi danga yóbbu suma fit, may topp di dal ni kuy fecca taana biir. Hey, is it because I am broke? Waaye bul fàtte ne yow yaa tax ma yenu mbëggeel bu diis ni truck. Xam naa ne dama ndaw, sew, emuma ni rock. But like Shah Rukh Khan, do not underestimate the powers of a common man. Dëgg la, poète laa te awma xaalis, awma xam-xam bu sella te mun a tari Alxuraan ni xaalis. Waaye yow yaay ki ma daan wéetal. Saa su ne su ma amoon naxar nga may bégal. Yaay ki ma daan yëgal te xamal. Waaye bi nga demee laa gëj a yëg neexaa yëgal. Topp ma ñu ànd ànd bi. Leeral leer bi. Na mbëggeel bi leer peppa par peppa. Kaay suma boor ñu dox dox bi, nopp nopp bi, dundal mbëggeel bi, def def bi. Bul déglu ku naan yaay buuri xolam, moo ko ne fii ku dul Genius Janha kenn aayut fi. See, it is literally, virtually, completely, totally impossible to live without you. I need you. I want you. And I love you. Call me stupid, but I deserve you. I'm the right person for you. And I'ma die for you. Dama ñàkk network te xaw ma sax nu fa demee. Géej nga ñëw gisee. Li ma amoon yëpp jox la ba ma añee pada. Ñëwaatal, jarul ragal, Genius dina amee lépp, jaral nga ma sàmm sama bakkan. I tried all I could to secure this relationship. Te ma fàttaliku la luñ fàtte woon. 100% of love, 75% of feelings, 50% of romance, 25% of that and this. Luñ def fale ba fàtte te pare wuñ koo wax. Luñ làmba ba daj. Ak pikiri mbëggeel yu ñu faj. Maanaam, luñ ndaw a ndaw yuñ doon def si boppi koñ bu ñu doon ne xale ba ñuy jaawale ñu i sàcc. Ak jamono yi suñu xol yee xel yi di laxasante, lonkante, roofante, éegante te bañ lank ni mukk duñ musa wàccante wala bàyyante. Your love, Genius Jangha.
Yeah. Voilà. The poet that they call him a mentor. When he speaks, you hear. When he rhymes the words of poetry, girls, be mindful, sometimes you might fall in love. The first poet that filled up Penchami Hall, the man they call the god of poetry, the man that is the ladies' choice. Ladies and gentlemen, I introduce to you Champion Jah.
Suma reeni xol. Biñ dajee ba léegi, lu ma neex mooy yaa ëpp cafka kabaabi jaxase tool. Waxi mbëggeel su doon ay aaya, ma tari la ay saar. Ndax suma xolay yooni aljana te yow rek a fay jaar. Guddi bu jot ma muucu la ni ice cream, macca la ni daxaar. Ngoon bu jot nga sangu solu solin wu am solo. Ca kes be suma boor na ma ay seeti koko. Guddi bu jot ñu tëdda sin lal lonko, sin làmmiñ yi roofoo, sin tuñ yi booloo, sin yaram yi jaxasoo, ma caaj la ba nga fees, doo musa am battery low. Na ngeen def? Yéen a ngi ko yëg. Lu fi xew? Lu fi xew? Ah, Mère Kumba. Mère Kumba, poetry event amatina. Ma ne, shout out to my brothers, Chadi and Genius. Tàccu leen gaay bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu seen yaay yi fi nekk yëpp, di leen di gërëm bu baax a baax seen teew. Soo tey fale noo fole? Mu ne? Na waaye tey blue laa sol, naka lay defee fale? Dama ama boobu rek. Pare ngeen? Dearest chocolate cake, omelette, burger, sparkling angel, sunshine, and all the beautiful names that I may not be able to come by. I have the feeling that tonight you will be mine. That the walls casting darkness in my heart in pain to escape cage will finally break apart and shine. For the whole world must realize your presence an angel and bow down to your heavenly trust. For we are meant for each other, so give me my Valentine. Love, your freshness perfumes my heart to pick the brightest of roses from heaven, combined with the sea breeze that tease my comfort when you come to my mind. For love has come to implant me into you so we can germinate together and shine, to form flowers and fruits for harvest in romance without committing any crime. In loving without offense, in cuddling without defense, linking and locking as a new life we commence, a new page and chapter that we turn together as the best of lovers and the closest of friends. So give me my Valentine. Love, forget about all the men you are in love with or those you are in love with. They are past tense. And we are working for the interest of our present continuous and future continuous tense. My past tense is same as Equal to combine adverbs and adjectives, then plot a graph of you plus me equals to life in happiness minus your ex-boyfriend. For the anathema of our love is the first in the history of astronomy that even chemistry cannot neutralize completely. For our names have been signed in nine pillars of the solar system since 800 BC, when Foday Kaba Dumbuya was not yet born, when empires of Ghana, Mali, and Songhai were not yet formed, when the periodic table was not yet constructed, when the growing of crop and rearing of animal. For you are number one on my scale of preference, so give me my Valentine. Love, imagine how nice it will be for you and I to be kissing and hugging. How reactivating, rejuvenating, re-energizing it will be as our emotions climb up the highest clouds where we meet and paint each other's hearts in spectrum colors. For you, you are the sweetness on my lips on honey when digging. The chips in my teeth when crunching. The ice cream on my tongue when munching. The Coca-Cola in my throat when drinking. The Afra in my mouth when chewing. The blood in my heart when pumping. The oxygen in my lungs when breathing. So give me my Valentine.
Money, money,
money. About me in particular. Call me, call me, call me. Out here, me chasing my dream because I know I'm chasing for me.
DJ Viper.
DJ Walano. DJ Walano. Walano, DJ. We listen to each other. Ladies and gentlemen, the two best duet poet and a poetess. The real definition when we talk about love. The real definition when we talk about feeling. The real definition when we talk about mutual understanding. Ladies and gentlemen, I introduce to you Brain the Poet and Dija the Princess.
I mean, Sarah's the home of talent, the galaxy of stars. Listen.
I be on the phone, calling you tonight. I wanna make you show me, make we no dey fight. I no wanna sleep alone.
DJ Viper.
Okay. Listen. Listen. Sama jëmm niroowut ak jëmm yi kenn. Samay kàddu bokkut ak kàddu yi kenn. La may def bokkut ak la gaay di def. Ku ko weddi ñëwal gox gi lëndëm, ma def ko leer. Ibbi xel yi, root xol yi. Laajteel sëriñ si, samay kàddooy seeni ruux di seen xalim. Di leen yóbbu juróom-ñaari asamaan si benn guddi wàccaat. Du ma wàcc. Damay dàq malaaka safaan yi man. Suma kàddu duma ko yëkkati fa malaaka yërmande dul teew. Saa yu ma yëkkatee sama kàddu, malaaka ya sa aras daw si ñëw ferenkulaay ngir bëgg a déglu lu may gaaral samay kàddu. Listen. May kiy listixaar seeni xol. Bu si setul ma setal, bu si set ma gën a setal. Man Brain, Si ay gént la ma rabu Poetry yeewee. Mi ne bëreet jóg toog, ne ko jàkk, mi ne ma jàkk. Samay bët di gis leer ba masta gis. Ma ne ko jàpp loxo, mi ne ma jàpp loxo, mi ne ma man a kan? Ma ne ko yow a Poetry, mi ne ma déet man a kan? Ma ne ko yaay ku ñuy dàqal lëndëm andi ñu leer, mi ne ma déet man a kan? Ma ne ko yow yaay ngelaw bu jógee Àjjanatul Firdawsi di ñu ëpp ba ñu yaakaar ne ñu ngi biir Àjjanatul Firdawsi, mi ne ma déet man a kan? Ma ne ko yow yaay kàddu bu làmboog suñuy kàddu borom di wax ak ñun ba ñu yaakaar ne suñu borom mooy wax ak ñun, mi ne ma déet man a kan? Ma ne ko kon yow yaay kii wax ak ku ànd ak sagom ba mu tàggoog sagom, yow yaay kii wax ak ku tàggoog sagom ba mu ànd ak sagom. Mu naan ma kon wëral ma àddina fépp, nee ma leen man Poetry fii, ku ma fi dul sa baay di sa baayu baay, ku ma fi dul sa sëriñ di sa sëriñu sëriñ, ku ma fi jàngalut man Poetry maay ku jàngal ka la jàngal. Listen. I am a deep ocean, leaping and wide, pumping all hearts. I have no place to hide. Listen. I am dancing and swear. I bear in the air. My words with no fear. Clear the bush, gathering the clump that forefathers gave. My words save this life. Hey, I bring tomorrow, make it yesterday. Speak today, frame the future. Flow and follow and fill the gaps in the hearts. Listen. Let me just cut that. I want you all give a way for my beautiful princess. My princess, come on, stand. You will love this. Saf safaayu xale wala ma rafet neexaayu xale. Dama ne caf ko xale bee ma dugg ma bañ a sagu ndax aw ma sago si moom. Mbëggeelam sàng sama xol, sànj sama xel, di ma miirloo may jayoxu ba mel ni daanukati yasi bi lay xale bee yaasa sama xol. Abale. Yii kàddu loxo du ko laal. Sa rafetama yëngal ba tax na sama xadar nga taal. Sama xol set na, yaatu ni saal. Dalal, féexal, foo jaar say si.
Brain, yow sax nekkal sama sëriñ, ndax dama jébalu ba pare.
Kon xale bi, bëgg ma.
Brain, cof ma cofinu ndànk, dama tàng ni fuur, soxlawuma tuur, te sama buur yaa fay buur.
Bii taalif dana la njabar, foo jaar doon sama soxna doo jabar. Billaahi jaral nga ma moxi poobar. Kon xale bi, bëgg ma.
Yii kàddu dama koo xeeb.
Kon bu laajtee yeneen i kàddu, ma kàbbar su ko jébalu, naan ko Barxam, Yunusa, Demba, Anta Aïcha, champion. Abal leen ma yeneen i kàddu, woy, maa ngi leb, bul ñépp, xam nga ne sa yaram maa ngi fépp, billaahi, sa sourire dana tooyal xol.
Jëlal, mu tax danga may soble, kon kay fii ñu mari. Li ma yëga ma ëpp doole, ba tas sama jàkk, yaa fay imaam.
Man yëguma fàlle ba lëcc, bul laaj, dangaa sob, sa cofeel a romb nopp sama xel, yaa ngi yëngal sama yuur a cum. Xale bi jongoma, taalif jeex na, bii ya des, dàq caaxaan du des. Kon xale bi, bëgg ma.
Sa lang maay ki koy fecc, tey dana mel ni cuuwu ko, sa mbëggeel danga koy mocaat.
Xam nga ne yaa ngi nes nesi, laalal bant cat yuuxu. Maa ngi sorox. Yow jàppal sama ruux, mandil ko ndox.
Bii taalif dana tax mbëggeel yépp forox.
Kon xippil, maa ngi ne sarax sa biir xol. Ñuy ànd, ñuy ànd, ñuy ànd ba seey si géeju bànneex. Suñu mbëggeel.
Loolu du ñu doon fo, waaye bismillah, ñu yeewu si géeju mbëggeel. Alhamdulillah, sa loxo si sama kaw loxo. Ñaanal.
Amiin.
Ñu ànd suuf si dexu mbëggeel. Suñu
mbëggeel tax jaww ji niis, xel diis, xol fees, ma mel ni géej naan ñun rek ñoo siy feeñ.
Billaay sa xol maa koy riti, jege si.
Wallaay nga ñamal ma tuuti.
Tey nga log ma.
Ma log la.
Ndaw si.
Ma uru ay ni ma sa Firdawsi. May sa We are the new love on earth.
Valentine gift. And every beat of my heart pumps along your feelings.
Feelings.
That keeps elevating.
You are indeed a gift.
My Valentine gift.
I mean, say, tell me what you want, pretty girl, and let me get it.
Baby, look at your shadow in my eyes.
Tonight, tonight, you know your woman get ready. Well, leave us from the up and get a
Stone eyes. Then we will munch and munch each other.
Representing for DJ Viper. Viper. Now party boy.
Have taken hold of me.
This love can eliminate anybody who
tries to break us apart. Baby, you are mine.
I am yours.
You are everything in my life that I used to see the enemy.
Baby, you walk in my wings and taught me how to love.
This is the precious gift, my Valentine gift.
To protect this love,
we dig a hole down to the center of the earth and be the only light to see ourselves. Baby, your lips dey blow my mind. With your love, that's one of a kind. I couldn't agree more. You are born to be mine. Without a doubt, your Valentine gift is sweeter than cinnamon.
Baby, your love so sweet like birthday cake when it's baked in my heart. The lake of my love is in your heart. When your feelings sink, suck, sinking in my heart, I say, what's my Valentine gift?
Nothing is sweeter than sucking, laughing, loving, blowing, kissing up with you.
I love when you hold my hand and pull me close while we take one step to kiss, a kiss that have never been kissed before. Guess where?
I kiss your lips.
I don't mind calling you mon cœur, mon bébé, mon chéri, 'cause you are my Valentine gift. Je ne fatigue jamais de parler à toi, mais aussi, je ne peux pas d'écrire à toi. Je suis fier de toi.
Me and you, our love is invested. You and me, our love is interested. So, what's my Valentine gift?
In your presence, I love to see myself.
I don't care whether you are well dressed or half naked. Everything I need is you. Don't hide. Jump. Mix up with me.
Please guide my love.
Then give me love.
Let it be on bed. So, what's my Valentine?
I be on the phone, calling you tonight. I wanna make you show me, make we no dey fight. I no wan sleep alone. Wanna hold you tight, but I for my life, but I'll be alright forever.
When we talk about lyrical rap, he's versatile with what he does. He's the real definition of a natural talent. The guy that goes through whatever it has to be. And he is that real king, Allah, the Lil Palms, Lil Palms. One, two, one, two, three.
Si doole man daal bés bu jot dee naa. One, two, two, six. Man King Aladdin. Man may King Aladdin. Xool na réer ko ndox ma ma naan si lii. Man may King
Suicide. Nañ rey suñ bopp, ñu suicide, commit suicide one time. Dañoo commit suicide one time.
One, two, one, two.
Yeah, yeah, yeah.
It sound like a such a fool. Such a fool. Dollars and the millions and the
Give it in a song. Yeah. Ñu baaxal ko one time.
Hey,
Listen.
Dama dugg si rap, boobu maa ngi soog a door.
Dama bëri li kaam, fekk maa ngi Ballon d'Or.
Waa déglu.
Dama may baat, teg si benn chaîne or. Dama bëgg li bëri doom ba léegi taxul ma dara si. Fale ko jàpp ni Modou Lo jëli ko. Hey, xam nga ne mënuma tere ko. One, two, one, two, three. Boy bu ñëw rek ñëpp di gas i wax. Rap góor jigéen di jéem a wax. Ba du dara bu fi def bu jax.
Téye ma loolu, téye ma loolu, téye ma loolu. Dafa mel ni xale yu xees yi dañ xala ñibbi. Waaw, xale yu ñuul yaa fi nekk. So xale bu ñuul, jox ma song bi mu dem one time.
One, two, one, two. Xale bu xees.
One, two. Two, ma dugg waxatuma. Five, ma dugg. Ay, yëngal la si cat, jox ma mood, jox ma mood ñu dem ak moom, last song. For now, téye ma loolu, téye ma loolu. Du déglu ngeen mood bi, ah. Song bu ma drop just few days ago. Good. Jox ma Afrobeat ñu dem.
Sing.
My baby, I've been calling, still you tend to ignore me.
Ignore
me. So my baby, I've been falling, so you say you don't want me.
Sing. All my life was a game, you know me do the favorite. Oh, my baby, I've been calling, still you tend
to ignore me.
I'm not in the good mood. But téye ma loolu. Téye ma loolu. No one can copy my style, man, a real bad man, don't rush, just lean with it. In the club, man, a white night jump, I'm a peacemaker, you and have been with it. Joke about just sort of the thing goes down, making the world go round. I got the rule, the sound in the club, in the house, anything that you want, just name with it. Mas like Illy, he's my killie. Time to chop, got the simile. Yep, tough, tough, 'cause we not silly. Ma mom lay boob, yep, yep, the Kimberly. Guys like Sally, guys like Betty, guys like Mary, and guys like Sophie, guys like Marie, them too lady, saf comme kaane, déglul. I drift too hard like Kando, do my out and man a real Gambino. Just living the life of Pando, chill that thing like someone commando. Yaa long ning sifal imano, oh no, ñeme wali, buka wofu. Ila yelo ba mi mo monjo, jël seen doo yi, straight to my condo. We outside again.
Waa, léegi nag, lu ñu tax a indi fii mooy Lu Xew. Pare ngeen pour gaa ñoo def Lu Xew? Pare ngeen pour Lu Xew? Dégguma leen de. Pare ngeen pour Lu Xew? So balaa gaa ñëw, Dañoo ambiance ak yéen tuuti. Pare ngeen ñu ambiance. Hey, DJ Drizzy, speak to me to your language. Oh, hear me out.
I be all alone, calling you tonight. I wanna make you feel me, make we no dey fight. I don't wanna sleep alone. Wanna hold you tight, but I feel my
Hey, Genius mu ngi fecca. Hold on, DJ Drizzy. Hold on. Now we are at the last dot. The reason we are all here. The reason toogu yaa ngi fees. Yàgg nañ koy waajal, yàgg nañ koy génta, yàgg nañ koy liggéey. Ladies and gentlemen, we are bringing Lu Xew on stage. Lu Xew. Tàccu leen ngeen waay, Chatty Genius.
Genius.
Yes.
I am tired of people telling me what to write.
I am tired of all the wrongs my pen cannot right.
If music is a feeling, then I'm tired of all the songs that don't even feel right.
The inner battles that we fight.
Mom said there is no dinner for the night.
All we can offer is our bodies for the mosquitoes to suck and bite.
We still stuck in the darkness, but still waiting for the bright.
See, I am tired of the silence.
The constant pains that we've been going through.
Unanswered questions that we have been waiting for. But again,
there is a silence. A silence so loud that we couldn't hear.
Our voices become stuck in our throat due to constant fear.
But it's enough.
We are ready to speak up. So listen, my dear. Abal leen ñu seeni nopp.
Ñu waxal leen.
Xamal leen.
Lu xew.
Lu xew.
Si suñ dëkk bi.
Ak waa dëkk bi. Mun naa xam. Kon laajte leen ñu lu xew. Kon laajte leen ñu lu xew. Kon laajte leen ñu lu xew. See, we are on a boat that is sinking.
While our captain is sleeping.
Ñun ñu ngi si lëndëm.
We are in a darkness.
Don't tell me when will there be light when our only hopes are on nawet.
Yal na ñu Yàlla dimbali.
Amiin.
Waa dëkk bi ñu ne lu xew. Ma jóg di faram fàcce, ñu ne dama réew. Déglu leen, déglu leen te ngeen déglu wax yi te wax du musa sew. Suñ alal la ñuy jël di ko lekk mel ni ku ëmb di lekki kew. Liir yu mënoon a sol daali kilifa yi ëllëg. Demee noonu, nguur gi bañoo ñoo wax lu xew. Jarut a waxaat sax parce que xam ngeen lu xew ak lu tax mu xew. Waaye fu bu delluwaatee ma xamal déglukat yi lu xew.
Depuis bu ma doonee lu ndaw lañ ma aayee beew. Naan si géej yi yar be màndi kon mënuma maree réew. Malayka sujuudal doomi Aadama te buñ doon mbindeef bi mu ngi teew. Yi xale yu xam, dégga, déggaat ba tey ñuy déggalaat lu xew. Ñàkku ñoo xam, dañoo laajte rek lu xew. Lu ñëpp bokk nga roof sa poos, loolu moo fi xew. Lu ñëpp liggéey kenn a jël moom ak gaayam yi noos.
Loolu moo fi xew. Taskatu xibaar yi di tànn lu ñu war a tas. Loolu moo fi xew. Welcome to the generation of cars and bombshells. Why must you celebrate heroes when they are gone, when you can when they are still with you? Is it not crazy how my sisters go half naked just for 1,000 likes on TikTok? Conscious sounds are everywhere, but it is not ringing ding dong. Mankind, wake up. Pour ñun ku naanu sangara wala lan si jina baas bi doo góor. Waaye ana kuy wane sa góor yaa su lu lay lor. Waaye ba tey su amatee moo waxaat leen lu xew.
Ma ne, salary yi baaxul.
Dëgg la, yoon yi baaxul.
Dëgg la. Yo, lopitaan yi ñàkk neen garab.
Dëgg la, te dégg naa ne jaay neen engrais.
Loolu ruuma la. Ko toxog bi si biir office bi la.
Ah, boobu kaa la. Waaye dégg nga affaire yi oto yuy paak si bunti lool yi?
Loolu affaire de
diplomatique delko yi la.
Diplomatique gangster yu mag yi ci biir National Assembly.
Sabally. Sabally.
Ma ne, diplomatique Gangster yu mag yi ci biir National Assembly.
Sabally.
Yow xaar ñu waay. Gis naa ne yéen a ngi si lu ma neex mooy ay wax yu sew.
Waaw.
Maa ko wax, ma ne, delko yu mag yi ñu ngi biir National Assembly. Te foofu sax it's not a National Assembly, it's a national hulombili or national car park.
Ay doomi Adama, jox leen seen kàddu pour nga jottalil gaay seen baat.
Man lu ma gën a naxari te metti mooy.
Waaw.
Awa ngi toog foofu di complain affaire yi salary.
Olof Njaay nee na.
Waaw.
Gor.
Waaw.
Si kàddu ja. Most of them ñu fa comme ay statue. Ekkati wàccee loxo, yes, comme ay xale yu nekk nursery school.
Alaaji Marwan. Olof Njaay nee na. Mayaat ma what's up man, daf ma neex.
What's up, man?
Boobu neex na ma. Waaye Olof Njaay nee na.
Lu wax?
Mu ne ku fàtte li la fal.
Waaw.
Folleku da lay yomb.
Marwan.
Yes.
Mani.
Waaw.
If you can stand for us, please resign. Olof Njaay nee na, teel a nangu daa yombal ay duma.
Yéen ay xale yu réew ngeen. Dellu leen si gannaaw. Olof Njaay moo ko wax, teel a nangu daa yombal ay buutee.
Waa ji xanaa
day yombal ay duma.
Xanaa sa daala bi si museum bi nga ko jëlee nag.
Yéen, fii laaj ñu am de. Dafa am lu ma leen bëgg a laaj, ñëw leen.
Waaw.
Loo leen xam si NAWEC?
Comme NAWEC bi on and off bi nii.
Waaw.
Ñun suñ koñ.
Waaw.
Kër bi dafa am, kër bale du am.
Kii réew na de.
Ah, Alpha.
Man dama foog ne cash power leen manqué wala essence baa jeex. Est-ce que seen générateur yi sax paralysé ñoom NAWEC? Lu ma si gën a naxari mooy.
Waaw.
Keroog dama demoon Serekunda.
Waaw.
Ma gis Joe Biden muy waxaale koŋ.
Joe Biden meen.
Yes.
Ah, Marwan, doy na waar.
Te jot na nag pour waa dëkk bi yóbbu waa NAWEC TRRC.
Nga ne ma?
Ndax waa ji dafa am lu mu wax.
Lu mu waxaat, Marwan?
Góor ga ci State House am na lu mu wax.
Lu mu waxaat, Marwan?
Mu ne, when I was coming, the on and off here, electricity go off.
More than 17 to 19 times a day. A day, a day, a day. 18 times a day, a day, a day.
But now we are able to bring it down, down, down.
down, Bring it down, down.
down, Between two to three times
Hey!
a day.
Kaa am na.
Luy kaa bi?
Kaa am na de.
Marwan.
Marwan, wax ñu lu xew, luy kaa bi?
Doo leen fi reetaan ba ma leen bañ a kaa.
Wax ñu luy kaa bi.
Xale yi.
Lu xale yi def?
Dañoo tàggoo story dem si appartement yi.
Laaxu si appartement yi pour lan?
Da ngeen di tàggoo story ba pare dem si appartement yi di volé.
Di volé ba pare.
Di suus.
Di suus ba pare.
Di metti.
Waaw.
Ñoo ma gën a xam lu may wax.
Waaw.
Moo nekk woy woy. Su baaxee ñu dem. Man ma la yaay nga may feccaase.
Su dee li nga wax nii yëpp, si appartement yi lañ ko dee xamee. Kon yow noo ko xamee?
Waaw.
Dafa war a leer. War a leer.
Man de ma ne la. Waaw. Olof Njaay nee na. Kuy naan di nëbbu.
Waaw.
Jeexali leen ko.
Kon yow sa bos feeñ na de.
Feeñagum na. Dama fa demoon seetaan. Seetaan laa fa demoon.
Marwan. Ay ma waay Marwan.
Te gars yi lu ma si naari mooy.
Waaw.
Dañuy aaba wig si sutura.
Waaw, balaa nga siy jot, waa koñ bi yëg ko.
Balal ma, Awa. Doo ma abal sa dress boo soloon si seen prom bi noonu? Man dama xamul lan moo tax doomi Aadama du doylu si lu mu am.
Man gis naa fi ñoo xamante ne.
Waaw.
Leer na ma ne wig buñ sol, dress buñ sol.
Waaw.
Coquette buñ sol.
Waaw.
Ah, baag buñ téye.
Marwan, xaar ma de. Gis nga jigéen bu nekk si gannaaw borom kaala bi nii, xoolal muy jéem a toon boppam.
Waaw.
Wig boobu anti Sey moo ko moom. Amee naa ko.
Waaw, calm down, calm down, calm down, calm down. Mela ma stay.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, Marwan.
Ana banaana yi? Bonjour les célibataires. Maax la wala ween? Maax la wala ween? Ku amee dossier yi? Ku amee dossier yi? Dossier yaa ngoog. Maa amee dossier yi. Tey nag, debate la between me and you guys. Dañoo waxtaan si Gambian boys versus Gambian girls. Girls yi ak boys yi, ñan ñoo gën a fake? Bàyyi ma ñu jàkkaarloo ak yéen. Su nekkee boys yi nga foog ne ñoo gën a fake, ekkati leen seen loxo yi. Ñu foog ne tamit girls yi ñoo gën a fake, ekkati leen seen loxo yi ma gis leen. Non, girls yi ñoo gën a fake waay. Wala boys yi la? Waaye girls yi la waay. Waaye girls yi la waay. Now let me start with the girls. Mic two, one check. Dama am benn female friend bu ñu ooyee Yaas. And one day mu post something on her status, mu ne, "I need love and affection." And man, man ak Yaas bi time ndoo ñoo ko spend, I know her very well. Ma xam ne kii lu ma wax amut. Because gis naa ay góor yu ko bugga te Yàlla tax, ñu ko mën a show and ñu ko mën a give love and affection. Ma oo ko ba mu ñëw, ma ne ko, "Yaas, kaay," mu ñëw. She be like, "Marwan, yow la xew?" Yes, loo post, yaa ko tey wala keneen nga ko doon postal? Mu ne ma, ban problème nga si am? Ma ne ko, "How are you?" Mu ne ma, "I'm fine." Ma ne ko, "Yaas, how are you?" Mu ne ma, "I'm fine, sir." Ma ne ko, "You are a bad girl. You are a bad girl. A very bad girl." Because Yaas nu mu amee rek mut na nawetaan team. Yaas mu ngi amee suma dof bi, Alassane Bitik, Samba Sow, Mamadou defarkati daala, Ibrahima APS, du Red Cross, Al photographer, Baye bu jaaykati baax.
Ma ne ko with all that, yow nga ne you need love and affection. Ma ne ko that is a duul, a very big duul. That's a duul, a very big duul. Gambian girls, xam nga luy suma problème ak yéen? Mooy yéen, soo laajoon kii mu ne la am single. Anti see, su la laajoon léegi-léegi, dangaa wax danga single. Yaas, su la laajee dangaa wax danga single. Aïssa, su ko laajee dafa wax dafa single. So now, when everybody is single, who is taken? DJ, let it go. Even me, I'm single. I'm ready to mingle anyone. Abante wig bi si foofu lay ñëw. Saa wax na ko si biir waxam, mu ne da ngeen di wax, ay, sa doom aba sa xarit bu black boo sonal si seen prom bi. Yaas dafa dem aba Umi wig, mu dem club. Umi ñëw suma side, fekk ma foofu noonu. Ak wax. Ma ne
ko ten boy, bari ko ka meme la la, ko ka
Ma ne ko yow lee xew?
Ko ten boy.
Yaa ma gën a xam lu xew. Ma ne ko non, xaw ma lu xew, wax ma lu xew. Mu ne ma Yaas daf ma aaba wig, mu ne dafa nataal mu delloo ko, waaye ba léegi gisuma ko. Ma ne ko kooku dem na de. Te xaw ma fu mu dem nag. Dégg naa ne club la dem. Mu ne ma club? Ma ne ko yee. Mu ne ma ok, maa ngi dem jël suma wig bi. Léegi bu waxee mu ngi dem jël wigam bi, man suma yoon nekku si, because ñaari jigéen la. Góor lu si yooni góor. Waaye bugg a topp kaa rek ak jox leen kaa moo tax ma topp ba si club bi. Ñu dem ba si biir club bi, ma gis Don Dada di daanu rab foofu noonu. Di fecca fecca bu gars yi. Ma ne Amapiano dey carry you dey go. Amapiano dey carry you dey go.
Amapiano don shut down the break. Amapiano go dey carry you dey go. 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 Carry you dey go.
Amapiano dey carry you dey go. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Gambia, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ teŋ suuta feemaa ti, biriŋ m bota ST to doroŋ, n naata Dada fanaŋ soto jaŋ doroŋ, nte kuu ke la fo ka a so, n niŋ ali ye ɲoo kontoŋ, a ye kundiŋ bula ali bulu jaŋ ko ŋa a ke nuŋ ɲaamiŋ doroŋ. Yo, Gambia, Dada fele de.
Hey, yo, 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 what up, my people? Ali la boy lom Hussein Dada, m be moo bee kontoŋ na. You know, m be ali bee wish la kayiroo la, you know, good health and prosperity la. So we here. Y'all know the vibes, man. It's your boy Dada.
Kayiroo, luwo ye loo. Dada, ŋa a je le i naata ɲiŋ miŋ mu pencami ti, ka naa ɲiŋ Chat niŋ Genius Janha la programme la. Muŋ ne mu ite la naakuŋo ti ɲiŋ suutoo jaŋ?
Well, actually, n ŋa believe le ko, in whatever it is that they both are doing, you know, aniŋ ntelu fanaŋ be meŋ ke kaŋ, a bee mu kiliŋ ne ti, niŋ wo fanaŋ nte faŋ, comme Gambianolu lom, youthsolu le ti melu ye a loŋ ko, you know, i be a kata kaŋ baake, you know, puru ka a jiibee fanaŋ, i be ɲiŋ poetry ɲiŋ, i be a samba la ɲaameŋ to the next level, you know, because couple of times, niŋ n ka taa studio, niŋ i ka beŋ ne, they are working very hard puru ka i la rehearsal niŋ i la kuwolu ke. So, nte fanaŋ, the little I can do is to be here, you know, as an older brother, you know, to support them, ka courage dii gaalu la puru gaalu ye a gonna keep up, you know, because they're doing very great. So I'm very proud of them, you know, I'm very happy, You know, and everybody that's here, ŋa believe le i la performance olu be moo bee satisfy la le. So m be meŋ fo la gaalu ye wo lemu rek ɲaato taa, xam nga, m be wo dammaa duwaa la gaalu ye, you know, with more opportunities, you know, more progress. Wo dammaa.
Ey, ɲaato taa Gambia, luwo ye loo. Hussein Dada, nte kuu ke la fo a ye kundiŋ tu ali bulu jaŋ doroŋ. Siimaŋo rek, kundiŋ tu Gambianolu bulu, siimaŋo tu.
Siimaŋo, i ye muŋ ne mean by
No, i ye a loŋ muŋ ne keta. Fo i ye kundiŋ tu gaalu bulu. Kuu diimaa, a si ke noo denkiloo ti, a si ke noo news diimaa ti. Ite a jiibee le doroŋ, siimaŋo tu i bulu.
Yeah, so m be meŋ fo la ali ye rek, comme n dalita a ke la ɲaameŋ saŋ wo saŋ, this year, you know, m be n na fenkoo soto la, n na big event, you know, on the 9th of December. Gambianolu, m be ali bee invite kaŋ, you know, atelu ye a loŋ ali la buwo la kuu buka sumaya. On the 10th of November, m be n na albumo drop la, inshallah. So ali a anticipate on the 9th of December, wo lemu Feasting Day ɲiŋ ti at Q City. So y'all stay tuned and just wait for it. Ali n follow on all n na social handle to, Hussein Dada or Bad Boy Dada, and then you follow up with all the informations and all the updates.
Hey, 9th of December. Boy, nte be a loŋ de, m maŋ moo doo loŋ de, bari nte wo m be teema le. Anduŋ n lafita Gambia bee le je la jee. Luwo ye loo, luwo. Ey, yow Gambia, gis ngeen tey moom guddi bi du yomba, xool leen, nii rek la, nii rek la. Fu mu nekk nii maa ngi am kii nga xam ne mooy suma tooma, xoolal, suma lépp daal, you know, waaye duma ko bàyyi lu dul mu saafuwanteeg yéen. Bu ko defee ma laaj ko ñaar ñetti question. Xam ngeen guddi bi, affaire bi duy gudda tey, because tey moom ambiance la. Tooma, nuyuwante la gars yi rek.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ñu xoolal, ñu nekk di, xam nga, ñu fi nekk ñëpp, ñu ñoo seetaan, fans yi, mbokk yi ak loved ones yi, di leen wax ne, xam nga, ñaari Mariama la.
Ñaari Mariama la. Anyway, Tooma, gis nañ ne teew nga si lii di guddi Genius Janha ak kii di Thiat. Luy sa teewaay tey si guddi bi?
Waaw, xam nga ñun moom, soo ñu xamee rek nga xam ne, you know, suñ vibe moom is like positive and we just open to everybody. And Genius moom is a brother, Richard at the same time, Charity at the same time. So gars yi di def, nekk ndaw di def lu nice, understand nga? Su gars yi jëlee initiative yi, ñun tam ñu xam ne the only way to, you know, contribute to that moo nekk, xam nga, ñëw show up, yeah, show up, xam nga, vibe ak gars yi, fans yi ak yooyu noonu. So waa, di leen congrats rek, xam ne, you know, it's hard to host an event, te gars yi def neen ko, so jàmbaar leen daal.
Waaw, yee, jàmbaar lañ. Kon tey guddi jàmbaar la. Waaye Tooma, bugga naa nga jox Gambien yi reer, at least bàyyi leen dara fii, xam nga, lu ñoo mun a fanaanoo ñu kontaan.
Li ñu wax gars yi.
Loo joxe rek nice.
Fatima Xarolola, in jigana biscuit fanyo timke, in jigana bo fanyo timke. Timi yo timi, timi yo timi xarolola. Bàyyi ñu may gaay luñ nelawee.
Gis ngeen boobu, maa la raw, maa la raw, Janha. Gambia, guddi bi naruta yomba, xool leen. Traffic upon traffic la, traffic upon traffic. Xoolal suma koto baa ngi nii fii, Barhama, naka la, naka la koto bi?
Xam nga naka la, free of your mind and be ready to enjoy, you know what I mean?
Tonight full enjoyment la.
Bu baax a baax, bu baax. Xanaa di gën a kontaan rek. Yow xam nga naka la fa dee demee. Anytime suñu leen meetee, vibe bi daf dee positive. So tey beneen bés la si bési daal.
Tey guddi enjoyment la, right?
Man fu ma teew dara du sedda, na lépp yëngu, xam nga yooyu. So tey tamit beneen bés la si bési, bési enjoyment, bési jàngalante, bési inspire each other, and in so many things daal ñoo nar a xew si bés bi, bi nga xam ne commencé nañ di xew sax. So ñun final touch si lañ pare pour dem defi.
Mbaadu koto yi final touch si la ñoo def. So bëgg naa nga wax ma tuuti si sa digganteeg ki nga xam ne mooy Genius Janha ak kii di Thiat.
Waaw, Genius ak Thiat yëpp suma ay raka leen, understand nga? Yàlla dafa def ne, gis nga, fii soo oyofee, di nga mun a dëkk ak ñëpp, te di nga mun a njëriñoo lu bëri si ñi nga xam ne ñoo la njëkkee si art bi, because art bi soo ko seetloo yëpp benn la, understand nga? Léegoo-léeg am na ñeneen ñi nga xam ne ni xale lañ, but dañ diisal seen bopp, maanaam dañ am ego, but Genius ak Thiat, they are totally different. Ñi always ñu ngi reach out si ñun, ñu ngi waxtaan ak ñun, duñu boole si seen boppa, ñu nit ñu la ñoo boole si suñ boppa. Yàlla def na every event bu ma xewle, Genius su promote day event bi dina si bokka. So understand nga, and even duma ko dee wax. So loolu dafa am li nga xam ne nii daf ñu boole ba pare. So moo tax tey foog ma bàyyi everything lu ma doon def pour ñëw teew support suma brother, and then I'm happy that ne it's already a success.
Muy guddi bu neex, guddi ndaanaan la, waaye Barhama, bugga naa nga bàyyee Gambien yi reer balaa ñoo tàggatoo, nu mu munti mel rek, suy tuuti a cappella mbaa news bu neex. Yow yaay seet daal bu la ci gën a rek nga def ko.
Te Tey duma may gaay tus. Tey xam nga lan la? Xam nga lan la? Xam naa ne gaa ngi xiif pour cop suma reer. So dama bëgg a gaay gën a xiif, ndaxte I'm coming up with something extraordinary. Understand nga? Non, non, duñ am ulcer, because man suñ amee ulcer sax, am naa garab buy faj ulcer, understand nga? So let them get ready. I'm coming up with some extraordinary things, not just Gambia, but international, inshallah rabbi. So nañ pare, ñu xam ne Barham du dee diggante te du dee defantu. So I'm coming on the way.
Gambia ñoo déggandoor loolu te xam nañ ne Barham su waxee rek caaxaanut. Kon nag xool leen, nañ leen raxas biir yi ñu toog xaar. Nar naa neex. Ba léegi Gambia, maa ngi si suma famille bi rek, kii am nañ fi kii nga xam ne mooy Hikma. Waaye duñ def dara lu dut may ko rek mu nuyu ñu, su ko defee ñu mun a xam moom si lum nekk. Hikma, naka mu?
Yeah, maa ngi cool, di nuyu Gambia yëpp, di nuyu ñuy seetaan yëpp, di la nuyu.
Fay naa la, Hikma. Anyway, bugga naa nga wax Gambia yow su loo nekk right now, because bu ma laa gëj a gis, artiste nga woon. So xaw ma foo toll si loolu.
Waaw, xam nga game bi dafa métti. So foog nga pareel sa boppa. So moo tax ma jël break, dem jànga production pour ñëwaat ak doole.
Production, soo ne production, xam nga production dafa diverse te du. Léegi yow si ban aspect nga nekk si production bi, ban side?
Waaw, music production laay def, dama tëgga beat, dama record, and then very soon dama shoot video. Visual. Yeah.
Loolu yëpp ci yow?
Yeah, dama bëgg a Gambian music bi dem to another level. So ñun ñëpp duñ mën a wéy doo, so ñii dañoo téye fii, ñii téye fii pour affaire yi mën a dem.
Kon guddi bi da ngaa perform tey nag?
Non, tey dama ñëw gunge si suma mag. Because yeah, maa ko dee téyel things yeeg, and then arrangeal ko some ñu moo perform ak stuff like that.
Ok, Gambia ñoo déggandoor loolu, mu ne ci yëpp la nekk fu mu nekk nii. So nañ leen ko séentu rek, ñu seet lu moo indi si industry bi. Mu ne dafa taal dëkk bi. Nañ leen ko seet nu mu ko taalee, kerosene la wala essence?
Non, ñun suñu bos duñu use kerosene, ñu use essence. Ñun ndox si boppam la ñoo use ba pare taal ko.
Baax na, kon nag guddi bi ne soo see ñu ne naka ay dia.
Waaw, ñun ñoo nekk waa gaay Caam Kunda, so mooy loolu.
Hey yo Gambia, tonight we outside, te loolu leer na Gambia. Gis ngeen ku ma fi am. Lil Pams a ngi nii taxaw suma boor, waaye nag duma def dara lu dul may ko mu nuyu wanteeg yéen, den ñu wax benn ñaar. Naka la?
Hey, it's your five boy Lil Pams from the L to the I to the L to the P to the A to the M to the Z. Yéen xam ngeen nu mu fa demee. Tey ñu ngi fii biir penc mi. Luy nar a xew du mus a xew fenn. Fii rek la mun a xewee. Y'all know the deal. Stay tuned.
Ay Gambia, Lil Pams sax maa jaay neex di. Ma wax ko olof muy indil ma to the A, to the I, to the L, to the Z.
Sorry, sorry, sorry. Kon ñu
Waaw, baax na, baax na. Kon ñu angale wala naka la?
Ñu olof, ñu olof.
Danga maa songa wala?
Non, mi ngi nice, yaa ngi baax.
Mu ngi cool?
Non, mi ngi cool.
Non, coolul.
Non, mi ngi over cool.
Anyway, Lil Pams sax, bugga naa nga wax ñu sa teewaay si show bi tey, lan moo waral, xam nga, yow nga ñëw, xam nga, def lu nice loolu si kaw stage.
Yeah, this is not my first time ma ñëw si event bi nii. Last year ba nga fi woon. Last year ma nekkoon suma first year ma ñëw. But da nga gis ne Genius tamit dafa nekk koo xam ne suma brother la, mun naa la a brother from another mother. Real, real, real borom baax, and daf ma dee support. Fu ma ootee dafa ñëw, ma call ko, call ma ko dafa ñëw. So event am mooy loolu, duñ ko mën a ñàkk a ñëw. Foog ñu teew. Su doon fii ba feneen la sax, foo xam ne mooy loolu sax, dañoo fay flight sax, dañoo fay flight dem teewi.
Gis nañ ne Genius demkati xew la. Gambia baax na ngay nekk soble de, soo ootee dañ laa ñëwal. Anyway, Lil Pams, bugga naa nga bàyyee Gambia ni lu ndaw fii, benn reer bu em rek, su dee a cappella la wala si project yooyu liggéey, na nekk novel bu neex rek.
Any day, anyway, bu ma jëlee te fekk ma fële ji gaal seen i daa ba bu ko dey te dañu waxaan ne man maa dee laal seen. Yow góor jigéen du ma géy, góoraa di ñu sante nog mel ni Omar Sène. Du ma bii du fi stay, góoraa di ñu sante nog mel ni Omar Sène. Même Kunkande jigi jaga na fi xile yëpp taxul ma toppa ko, du ma koy jënd wax. Mama Kandeh taxaw président taxul mu wina fu mu ote rek dina jax. Du may laa nekk di represent dee naa bu yàgg kon jarul di gasay pax. Du may laa nekk di déglul. Do bu ma joxoon ay heartbreak, dégg naa mu ne aju soole kuntuta. Xamal ko fi wàcce dafa egg, moo tax Miss Jobis woye na fi benita, benita, kumbota, lu ko tax, du ma jëndati jaan si pax, a sumuta, liyee tax, jubita, moo tax fu mu dëkk sax. Yaa, try it again.
Gambia, téema tëddi ji. Kii lim fi boole dafa bëri de, lum fi sumba. Man munuma koo yenu, xaw ma ndax moom mooy yenu fóot boobu. Haa, sakkan na de. Sakkan na kaar, macha Allah, waaye baax na, yow dinañ la bàyyi pour guddi bi ba beneen yoon. Li nga fi wax yëpp si studio bi nga ko dem firi.
Okay, viewers, these two people are the reason why today we gathered here, but I will allow them to introduce themselves.
Hello.
Hello everyone. I am Ibrahima Janha, stage name Genius Janha the Poet, and it's an honor having you guys at our event.
Thank you. Welcome. And you, your name?
My name is Lamin Chati. My poet name is Chati the Poet.
Chati the Poet.
Chati the Poet, yeah.
Why do you name your name? Yeah, why do you name yourself as Chati the Poet?
Chati the Poet, I think it is my surname, but people actually thought that, like, it's Chati or I'm a Chat or something like that.
Okay.
So I think, like, some poets in Gambia, they tend to use others' names and everything. So I said, let me use a different style. Let me name myself my own surname. So I decided to choose Chati the Poet.
Okay.
Yeah.
Is this your first time of launching?
No, actually, this was not the first time. I did the first with him here right now.
Okay.
At Semega Janneh Hall. That was around either 19 or 2020. That was our first event.
Okay.
And yeah, so we start building up and growing. Alhamdulillah now.
Okay.
Yeah.
Oh, Genius.
Yeah.
How did you guys come together?
I would say naturally.
Okay.
Yeah. Basically, we all started different.
Okay.
I was recording my own poems and he was recording his own poems.
Okay.
So, you know, it was around 2019, I think, we get to know each other. He's a poet, I'm a poet, so we shared contact, understand?
Okay.
So as time goes on, we realized that we have the same ambition, and that is to push Gambian poetry. So the suggestion came that we should have our first mega poetry event, and that was in 2019, 1st April, I can still remember.
Okay.
You understand? So that was the starting. But then I had other projects that I need to focus on. So amongst them, I had an event at Ebunjan Theatre. It was filled up. That was in 2021.
Okay.
And in 2022, I came back to Penchami. I came to Penchami and hosted my last event. And that was a mega success. That was the Hello World. So naturally, this is how we got to meet each other.
Okay, since you started, how many poems did you recite?
I don't even know. Sometimes, well, I don't even know the exact number because sometimes I record certain poems and I would release them.
Okay.
Until I go to event and people will like, "I want you to perform this particular poem." And now my mind will go, yeah, Yeah, this poem was actually recorded by me.
Okay.
And sometimes I just write and share to people.
Okay.
Yeah, so basically it's gonna be very difficult for me to know the number of poems that I've recorded.
Okay.
Yeah.
Chati the Poet, right?
Yes, yeah, Chati the Poet.
Okay, among your poems, which one is your favorite?
Actually, my favorite is Death.
Death.
Yeah.
Oh. You want me to run or what?
No, no, that was like one of my purpose. I think, I know some people will be surprised, why not Let's Have the Confidence, because it is basically more popular than Death.
Yeah.
But I think I feel that poem more than the Let's Have the Confidence.
Okay, Recite that for me.
Oh, I should recite Death.
Yeah.
Okay.
I can't wait.
Just a snippet, right?
Okay.
A day must come and shall come. One day it must end, that mission of yours in this dunya. It can't be analyzed, for death makes you paralyzed. May all souls be in paradise. Be expecting it, for death moom du dey tàggoo. Let me just stop. I'm about to cry. Let me just stop.
Continue.
No, no, no. Let me just give you a snippet.
Okay. Why that poem is your favorite?
I think death, like, when you hear the word death, it covers a lot and, like, it covers so many emotions from it and everything. So death is something that we should be reflecting on every time. So yeah, everything Allah said in the Quran, like, when you're a Muslim, a day should not be passing by you, your mind did not go to death. So yeah, basically that's it.
And you, Genius, your favorite?
My favorite poem is The World We Are Living In.
The World We Are Living In.
Yes, and the reason is that that poem made me who I am.
Okay.
It was my first poem. And once I released the poem, boom, then the name was everywhere. So automatically, it's my favorite poem.
Okay.
Yeah.
So recite it.
As a kid, severally when I sit and think of this world we are living in, how everything is going on, one big question that comes in mind is, what kind of world are we living in? But I always find these answers, that we are living in a world of confusion, a world full of depression and oppression, a world full of miserable and unfortunate circumstances where leaders no more serve as good source of inspiration. See, the roots of destruction are watered by the heads of the nation. So I'll cut it down here until we hit that stage. Yeah.
Okay, how do you see this event?
To me, it's a successful one, considering the journey that poets have encountered on. Few years ago, poetry was just one thing that we do in school and that is it.
Yeah.
But now poets are calling people to come pay money and especially at bigger venues like Penchami, and fill it up to its capacity, I think that's a huge success. And another thing is that it's going to leave a mark for the generation that are coming. We are setting standards, and once they are coming, they should know that, okay, those that were here before us have done this. What can we do? If it is placed here at level 3, we should try and raise it to at least level 7 or level 10. So this event, to me, it's historic, and it's going to send a serious message to the outside world that Gambians know poetry, Gambians can do poetry, and we have one of the best poets that walk on the face of the earth. I can say that anywhere.
Yeah. Amazing. Okay. What would be your advice to young poet and poetess?
Young poets. My advice to young poets is basically try to be you. You can't Who you are.
who you are.
You can't follow me. You can't recite like Genius Janha. You can't recite like Chati the Poet or Omar Champion Cham. So when you try not take that route, it won't be possible. So just be you and, like, have the broad mind to learn from others. Don't just be like, okay, you're doing good. People actually know your name. Even me, I'm still looking up to someone. So you have to keep learning and keep learning, and everything will be doing good.
Who is that person you are looking up to?
Looking up to right now, for me, like, you know, Gambian poetry, how is it?
Not even Gambia, even outside,
not even yeah, yeah. One of my best poets I'm looking at right now is JJ in America. She's a girl right now.
Girl.
Yeah, she's a girl. JJ, yeah. I think she's actually good.
Okay.
Yeah, I always listen to her poems and everything.
Okay, so what are some of your challenges you're facing?
Poets, as Gambia right now, financially is a problem. Everything you doing, there is no sponsors. So you should do it, like, be expecting that no one will support you. Our arts industry, I think it's not doing good for us. They like, they totally forgot about us. We actually fund this event, a big event like Penchami. So I think that's basically sad. They should really help us. The art industry is dying and we need to reincarnate it, I think so.
So who sponsored this show?
This show?
We don't have any sponsors for this event, to be honest.
This show?
You finance all.
We have not get
Everything that was done geared towards the success of this event was done by two heads. You understand? It was just done by the two of us. You understand? Like he said, poetry is a young industry, but it's one of the fastest growing industries in the country right now. And poets like us having events at a big venue like Penchami without a single sponsor tells us, is very, very sad and sends a very serious message. So to the stakeholders that are out there, we are urging all of you to come on board and support us. Not only the two of us, but every single poet that performs in this Gambia should be helped, should be sponsored, especially when it comes to their events. You have seen the crowd there.
Yeah.
Majority of the people are students.
Yeah.
What they learn is what they are coming to see here.
Yeah.
So every stakeholder from the Ministry of Education, from the Ministry of Youth, and any other institution should come on board and support our events. We definitely need them to support us.
Oh, thank you all for the invitation.
It's a pleasure.